Asalaamaaleykum jàmbaar, maa ngi lay nuyu. Yal na Yàlla def teraanga ci réew mi ak képp ku ko dëkkee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama leen di jox benn exemple. Tabaski mu ngi ñëw. Tabaski tey ji booy kay xayma, c'est à peu près 900 000 têtes. Yàlla nag ci mbaaxam def na réew mi depuis at at yii def nañu jéego, parce que ñëpp ñu ngi yar, waaye ba tey des na. Dafa am benn baatin boo xam ne da ngeen ko war a jàngat. Gars yi, maa ngi leen di fàttali ne Sénégal, waxuma ci àddina mais Afrique rek, ñi fiy tabaski yëpp di def laydal kibir, li Sénégalais attan ci tabaski, ci li ñuy tëral, li ñuy lele ci jaamu suñu borom, amul kenn ku ko attan ci Afrique, même dëkk yi nga xam ne tey ji sax ñoo la ëpp doole. Lépp pour wax leen taw seen taxawaay. Gis ngeen taxawaay boobu, bu leen ci borom bi fayee, mu ngi leen di fay, parce que mu ngi gis nga Sénégal dafa am bàttin bu yéeme. Gis nga réew mi, li Yàlla def ci moom ci aura te tollu noonu. Nee naa leen démb, vous êtes parmi les 25 pays yi gën a ndóol ci àddina, mais kenn mënu ko gis. Sénégal fu mu taxaw rek ñu def ne moom moom jamono Yàlla moo leen ko defal, waaye yu mel noonu moo ci fayu. Mais dama bëgg a wax loolu dafa gën a war a mën a yokku. Dañ si war a dëgg tey pour tabax benn économie, koom-koom bu yéeme. Waaw, manoo yor benn secteur boo xam ne tey jii soxla nga 900 000 têtes te développé wuloo ko. Tey jii gis nga loolu dañ si war a dëgg pour tey développer filière boo xam ne bu dee 900 000 têtes, ñu dem bay produire 10 millions de têtes, parce que lu nekk dafa laaj cëslaay. Te gis nga mbiru koom-koom, bala ngay développer bay mën a exister à l'export, da ngay am lu la samp sa dëkk ba pare. Waaw, gis nga Chine, li tax mu am doole mooy dafa compter sur un marché intérieur de milliards de personnes. Foofu la développé wu ba régler seeni problème, ba nga xam ne régler nañu seen demande intérieure. Moo tax xoolal la ca des ay multiplication la, loo tax ñu moom àddina. Loolu mooy Sénégal. Dama bëgg tey jii ci li ñuy wax ngeen développé tey jii industrie boo xam ne dans le bétail ñu régler plus de 10 millions de têtes, et c'est possible, c'est possible gars yi. Boo leen ko mënee gëm, loo tax mu yóbbu leen ci baatin boobu, te wóor na ma ne seen borom du leen bàyyi gars yi. Réew mi ci li ñu attan ci tëral ci lele, Yàlla mën na leen wàllu. Waa léegi nag damay tabax économie ci loolu, parce que gis nga booy tabax stratégie économique, da ngay sukkandiku ci ay mbir yu dëgër ci culture bi, maanaam ñun suñu gëm-gëm, suñu croyance, suñu doxalin, suñu jëfandiku, suñuy lekk, suñuy naan, suñu dugalante, yooyu yëpp dañ koy calculer. Bu ko defee ñu jëm ci tëgg loo xam ne lu cohérent. 900 000 têtes yooyu boobu ak léegi suñu problème mooy gis nga actualité bi bu commencé bay jub, li ñu njëkk a def mooy délégation bi war a dem Mauritanie ak Mali mbaa Niger bu dem jëli xar yi. Borom kër yi commencé jaaxle naan ndax ubbi nañu frontières yi. Yu mel nii moo tardel réew mi, te yéen a ngi koy xaar ci état, mais c'est pas l'état. Bon, solution. Gis nga ba may ñaax nit ñi, ba may waxtaan ak yéen di leen ñaax ni gars yi li ñuy am nañ ci jéem a ut tuuti di ko denc. C'est pour denc boobu ñu mën ko door, ñu yëg si ci benn niveau boo xam ne denc boobu dinañ ko mën a boole ci lu am solo loo xam ne bu doon junni, loolu dina mën a jur ay junni, dina yëwaneel ndekkin bi, dina créer des emplois, dina dynamiser suñ koom-koom. Léegi dañu soxla loo xam ne tey jii ci autosuffisance la, bu ñu mën a suñu nekkin am. Yéen a ngi ni jóge ci Coupe d'Afrique, tey jii yéen a ngi teg benn équipe boo xam ne axe bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, maanaam défense bi, mais bu baaxul yéen amu leen équipe. Noonu la réew am. Kalidou Koulibaly ak xaw ma Moussa Niakhaté ñoom ñoo nekk ci défense bi ak Malick Diop xaw ma. Waa mais jàmbaar bu ñu doon bàyyi bal yi di ñëw rek di dugg seen camp, yéen doo leen gagné. C'est la même chose. Sport bi ngeen di gis daf leen di jàngal seen àddina, dafay indi li nga xam ne de l'autre côté mu ngi xew, jànkonte yi am ci réew yi ni ngeen ko amoon te keroog ak Maroc ba ngeen gagné, noonu ngeen boobu jànkonte ngeen am ci fi ngeen nekk ci Afrique, fi ngeen nekk dans des marchés yu nga xam ne dafa am compétition entre les États. Ku nekk war a xool fan nga mane pour mën a exister, bu ko defee sa koom-koom mën a dundal sa réew, mën ko naatal. Foofu la affaire bi ne, c'est la même chose. Gis nga na ngeen ñafe ba gagné, noonu ngeen war a ñafe tey jii pour régler autosuffisance alimentaire. Mooy premier postulat Amul dara luy jóge bitim réew pour ñëw dugg ci suñuy camp, parce que dañuy gaañ, dañuy gagné. Kon 900 000 têtes yi ñu leen wax ci Tabaski, da ngeen ko war a jël ne lii kat dootuñu nangu muy dugg suñu réew, ñun ñoo koy produire. Loolu la défense su Kalidou Koulibaly boobu di jariñ ci jàngat. Addina noonu la, jàmbar lépp yàbbaloo. Boo defee ne match bi dafa yem ci terrain bi, yemul foofu, ñu ngi ci match tout le temps. Léegi ba mu leen di wax nañu ut tuuti di ko dajale. Tey ji 1 million de Sénégalais yoo xam ne chaque semaine wóor na ma ne mën nañu am 1000 boo xam ne mën nañ ko teg. Ñu nekk ci réew moo xam ne suñu koom-koom bi taxawagul, parce que li nga xam ne mooy jóge ci bitim réew di ñu fëkk ak di dal ci suñu kaw, ndax amaguñu doole, dafa bari. Xaalis yooyu yëpp, ay góorgóorlu comme yéen, chaque jour ñuy ñafe, ñi di jaay bañ, ñi di def loolu, waaye loolu ñuy yëngatu dafay nax saay toujours. Maanaam xaalis boo xam ne da nga koy dugal mais day yàqu. Xaalis boobu laa bëgg ñu récupérer ko, parce que état li muy jariñ mooy d'abord gis nga ni muy lijjantee ay dispensaire nga nekk fii di faju, muy lijjante ay école pour nga jàng. Xoolal, noonu la war a lijjantee lu suqali alalu Sénégal, alalu sénégalais. Gis nga posture bi ñu ne dafa war a changer, parce que depuis 60 ans loolu la ñuy doxal. Kon doxul, kon dañuy indi beneen affaire. État waratul financer koo xam ne projet kese nga yor, déedéet. État day financer koo xam ne dafa yëkkati 1000 teg, état bi ñëw jël 1000 teg, ne la sa 1000 bi nee naa la ko yaxanal te duma ko bàyyi mu dugg foo xam ne dafay nax saay. Noonu la ñuy tabaxee réew. Bu ko defee, gis nga kooku léegi réew mi xaalis yi di ñàkk yëpp di tas, ah, inefficacité yi ñuy am ci loolu bi di jël par exemple DER, critiqué wu ma, mais on est entre Sénégalais. Ñu jël 40 milliards def fa di ko jox ñoo xam ne masuñu entreprendre. Kooku yaa ngi jël xaalis boo xam ne da nga koy sànni, parce que àddina demeewul noonu. Ki ngay financé mooy ki nga xam ne dem na ba taxaw, mu soxla tey ji loo xam ne dafay dëgëral business am, kooku ngay financé. Waaye kiy commencé na commencé ak xaalisam, na commencé, il prend le risque, na commencé ci loo xam ne xamagu ko te daf ko war a jàng. Kon day commencé tuuti di jàng, mais doo commencé tey bëgg a commencé multiplier naan dama bëgg a teg benn business qui marche te amagul sax un an. Bu doon bébé sax, xanaa di nga ko may temps pour mu mën a jël ay biberon. Donc systématiquement, parce que dama koy wax, parce que mooy sama gëm-gëm, mooy li nga xam ne moo am ci terrain bi, te bépp bi entrepreneur, képp ku nga xam ne yaa ngi dund li nga xam ne mooy l'entreprise ak contact yi nga xam ne moo nekk ci koom-koom, di nga xam li ma la wax. Looloo tax xool leen banque yi, waxu ñoom ñooñu, amul kenn ku ci am fit dem dugg ci banque yi di ko jox projet nakaan dama bëgg nga financer ma, foo ko teg. Donc li am mooy 1 million de Sénégalais mën nañu semaine bu jot teg 5000 francs, muy 5 milliards. État bi jël 5 milliards teg leen, muy 10 milliards. Tey jii état boobu moo yor suuf, moo yor fu mu leen mën a yóbbu pour que tey jii 10 milliards yooyu, yéen Sénégalais yi ngeen moom foofu, ngeen doxal li ma leen wax nii. Offensive bi ñu war a def tey jii ci élevage bi, ngeen tëggal ko, teg élevage na mu tegoo, teg ko ci mais cadre ba nga xam ne moo gën a wuyu li nga xam ne tey jii mooy développement la nga xam ne moo xew Brésil ak feneen, mais ngeen mën ko am, parce que élevage xaalis la, jàmbaar du góorgóorlu ak yooyu. Kon tey jii pour ñu mën a yëwanal li ngeen di dugal, dañ ko war a dugal dans un cadre boo xam ne mais adéquat, un cadre normé, un cadre bu nga xam ne mais vraiment boo ci dugalee sa xaalis du dem. Deuxièmement, ñu def ko ci anam boo xam ne sénégalais bu jot, ki am 1 million, ki am 50 000, ki am 25 000, ñëppay dugg. Suba bu ñu tegoo ñu séddoo. Te waxuma ay business, parce que lii du business. Business mooy teg loo xam ne lii mais amul mujj, c'est-à-dire da ngeen di déedéet, da ngeen koy dugal teg ko muy société bu taxaw boo xam ne suba mën na doon benn conglomérat boo xam ne kenn xamul lu mu toll, parce que amul leen ay fonds de pension yu dëgër, amul leen tey jii benn activité boo xam ne mën nañ ko teg pour mu mën a yenu benn économie. Mais nañu commencé ak li ñu am ak suñu gëm-gëm. Suba mën ngeen doon le premier exportateur de viande comme ni ko Afrique du Sud doone, yéen a koy doon, ndax Yàlla sax wàllu leen ci mbaaxam. Comme yéen a ngi koy topp ci loolu, mu ñëw ak ndimbalam. Gars yi nañu indi yeneen doxalin. Solution yaa ngi fi du jeex, te bii benn solution bu ndaw la.
Boo xam ne xoolal, mooy d'abord système défensif. Kalidou mooy téye bal yi. Léegi dootuñu bàyyi bal yi di ñëw. Léegi xar yi jóge bitim réew, ngeen toog di xaar waa Niger ak yooyu. Gars yi, defal leen ko seen bopp. Waaw, boo leen ko deful, xoolu ba léegi doo leen gagné mukk. Mais boo leen bëggee équipe buy gagné, da ngeen commencé yéen ngeen di teg la nga xam ne moo xew foofu ci jeu ba. C'est la même chose, c'est la même logique. Jaar naa la.